Justice bu CEDEAO ak Cour suprême fii ci Sénégal, ñaar yooyu le daanaka ñàkk na ko, tax sax plan B daal di nuyoo si ma ñu doon bañ bu njëkk. Loolee mujjee na am léegi. Bassirou Diomaye Faye di plan B bu Pastef, ban njàngat, ndax bett na la yëfi yegg si fi tey?
Waaw, damay sant Yàlla. Xam nga tax may sant Yàlla? Parce que jour bu ma fi waxee plan B, amul lu ñu ma yàqul. Ñoom ñi nga xam ay militants parti Pastef lañu.
Waaw waaw waaw. Way.
Waxte ne ñoom amuñu plan B. Ñoom seen plan A, seen plan B, Ousmane Sonko la.
Ne bu ko fi ne bu ko fi kenn waxati.
Moo tax démb ba ma toogee ba si yàgg, jékki-jékki ñu naan Ousmane Sonko choisir na son plan B, dama ne ah cim.
Gaay fekk si nañ la.
Gis nga, wax ci xam-xam a wax ci loo xam bokkut. Te sénégalais xam lu ñu mën. Mooy far ak nit ki di ko jay. Boo demee ba dugg ci biir kaso, boo demee ba dugg ci biir pax ba, ñu bala fa.
Bala fa.
Actuellement nii bëri na ci ay militants Pastef noonu lañu def ak Ousmane Sonko. Dañu koo jay, di ko jay, di ko jay, ba mu dugg kaso. Ousmane Sonko amoon yaakaar si ñoom, ñoom ñëpp war ko ginnaaw. Ñooy wëlbatiku tey ji di gàddu rajo yeeg télévision yi, boo waxee ñu lay yàq xeer. Mais amul si ñoom kenn si ñoom koo xam ne yaa ngi rendre service Ousmane Sonko.
Waaw.
Ablaye, plan B bi mënta ñàkk foofu mu am. Parce que man li ma wóor te wóor mooy que fii rek président Macky Sall mu ngi fi, Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle.
Yàgg nga ko wax.
Président Macky Sall dafay dem, du bokk, waaye Ousmane Sonko du bokk.
Way.
Moo tax bu ñu fi nekk di jéem a sonal seen bopp.
Keroog bi Macky Sall ne bokkatul, ci nga ne yóbbaale na Ousmane Sonko.
Parce que dafa am, gis nga, dafa am problème personnel bu dox ci diggante président ak Macky Sall, ñun xamuñu.
Way.
Mais l'essentiel, li wér te wóor mooy que président Macky Sall fii léegi mu ngi fii laa la wax, Ousmane Sonko du nekk candidat. Kon moo taxoon ma leen la ne il fallait que ñoom ñu choisir seen plan B.
Waaw, ci lu yàgg.
Wax naa ko fi nag, lu nekk yàq nañ la ko. Mais finalement tey ji histoire jox na ma dëgg. Bu choisir nañ seen plan B, mais ban plan B lañu choisir?
Way. Ndax Bassirou waaja la.
Dañu ne Bassirou Diomaye Faye. Léegi man laaj bi may laajte mooy ban façon la ñu choisir Bassirou Diomaye Faye, maanaam tànneef bi.
Tànneef gi nan la demee nan la demee? Ci congrès la, ci réunion, waxtaan ba juboo?
Parce que dafa am loo xam ne dañ ko doon reprocher suñu parti traditionnel yi fi nekkoon. Dañu waxoon ne suñu parti yi fi nekk dafa am njiit loo xam ne moo nekk ca kaw. Moo créé parti am, moo fa nekk di buur di bummi, lu mu neex lay def. Reproché nañ ko président Macky Sall, reproché nañ ko président Abdoulaye Wade, reproché nañ ko Moustapha Niasse, reproché nañ ko sax ba ci ñi nga xam ne di syndicat yi.
Way, ba ci syndicat yi ñu law na.
Te ndem Ousmane Sonko daf ñu jaay rupture, daf ñu jaay lu bees. Su fekkente ne moom moo imposé Bassirou Diomaye Faye ci boppi parti Pastef, je me pose la question, kon Ousmane Sonko mu ngi topp ci tànk yi parti traditionnel yi fi ne. Kon rupture bi muy doon jaay amul. Lu bees li mu doon jaay amul. Léegi nag gars yi dañu ne ñoom seen jëm bopp, ñoom candidats yi waxtaan nañ seen biir ci concertation.
Way.
Ba finalement ñoom ñëpp dañu mujjee désister, jiital ki nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye. Mais Bassirou Diomaye Faye même bu fekkee jiital nañ ko, est-ce que Ousmane Sonko amu ci benn mainmise? Est-ce que Ousmane Sonko waxul ne kii mooy sama candidat, ñeneen ñi ay dak lañu quand même, mënuñoo bañ.
Way. Dañuy jëfee.
Mais l'essentiel, man tànneef boobule dama ciy poser ay questions ba keroog ma ci am réponse.
Way.
Su fekkente ne moom mu imposer Bassirou Diomaye Faye parce que jàpp ne xaritam la, parce que xaritam la, parce que ñoom ñaar ñoo créé ndoo parti bi, mbokk nañu seen impôt et domaine.
Lu mat a càmbar la, waaw, tànneef gi.
Nit ku loyal si moom, bu fekkente ne ci critères yi la tànnee Bassirou Faye, dama ne juum na. Politique doo koy tànn ci ak xarit, politique doo ko tànn ci mbokk, politique da nga koy tànn ci mën-mën ak kattan.
Da ngaa jàpp ne du tànneef gi gën.
Léegi nag non posé àggagu ma foofu.
Àggagoo foofu, maanaam tànnin wi.
Déedéet, déedéet, tànn bi fa laay wax poser question.
Tànnin wi ma ngoog.
Parce que bu fekkente ne moom moo imposé ne man Bassirou Diomaye Faye laa tànn, ñeneen ñi ànd ci, bu boobaa danaa ne rupture bi mu doon posé amatul. Parce que la nga xam ne ni moom lañ doon ñaxtu ñun ci yeneen parti traditionnels yi, kon dafa mel ni que moom la nekk di reproduire. Benn ñaareel bi aussi, man Ablaye, xaw ma ndax yaa may dégg, xam yaa may dégg.
Ah kañ, ñu ngi lay teewlu, ñu ngi lay teewlu, ndax lu bari nag fii la ma fekk.
Seydina, non, dafay leer de. Seydina, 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 kenn Seydina, Seydina lekkul suukar.
Lu bari, lu bari junjoon nga ko démb te lu bari leer na ci diggante bi.
Seydina xoolal, kenn jox ko ndox.
Way, surtout ça.
Seydina dafa am liberté.
Waaw, tout à fait.
Seydina lu ko neex lay wax, mais lépp ci kaw Yàlla laa koy teg. Amul ci kenn ku may wax loo.
Way,
Lépp lu may wax rek dama koy teg sama trayul ba mel.
surtout ça.
Amul kenn ku nekk sama gannaaw di ma rëddal yoon may jaar, du ma ko nangu sax. Moo tax li ma lay xoolal ci logique laa koy teg, te dañuy dem ba ci biir dañ ci ànd ak man.
Way.
Xam nga
Way.
dañoo tànn Bassirou Diomaye Faye ne mooy seen candidat, mais ci wet ba ñu doon sànni xeer Amadou Ba, ne Amadou Ba ab yambar la, comme ni ko gars yi di waxee, amoo fa nit la ko xam amul éloquence, nit ko xam ne amul base politique.
Way. Waaw waaw, mu munta dem. Waaw waaw, amul base politique.
Mais Amadou Ba mii li ne ci moom, mais moo nekk ci Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye ana xorom si?
Bassirou, waaw.
Am na xorom.
Bassirou, waaw, xam naa desandi na nag.
Ah, ana nañu ana xorom si?
Waaw, desandi na moom.
Ana éloquence bi? Est-ce que am na éloquence?
Waaw waaw.
Nañu wax di dëgg.
Mais li ñuy reproché Amadou Ba ci Parcelles Assainies moom moo dal Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye dafa nekk ci rare parti, rare responsable politique yi nga xam ne ñàkk seen localité. De surcroît sax ab jigéen moo ko fa làppali.
Njaga ñaaw. Njaga ñaaw. Njaga ñaaw basam demeewu fa.
Ndiaganiao jigéen moo ko fa duma.
Basam demeewu fa.
Mais li ñu doon reproché kon Amadou Ba di dal ci kawam en tant que coalition Benno Bokk Yaakaar, mais kif kif ko Amadou Bassirou Diomaye Faye. Kon léegi nañu wax moom ci ban critère la ñu tànnee ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Nga tànn ko nag ci kaw ñi nga xam ne dañuy gagné seen localité. Jules Guy Marius Sagna du moo nekkoon tête de liste bu Ziguinchor, dafa gagné liste am.
Aha kañ. Kañ.
Birame Souleye Diop Thiès dafa gagné liste am.
Kañ.
Mais nga bàyyi ñooñu nga tànn kii, lan moo tax nga tànn ko? Mais nañu ko leeralal.
Way, mat naa leeral, mat naa leeral, mat naa leeral.
Mais dañu ko leeralal, Ablaye. Et puis li gën a garaaw mooy naka nga mën a fekk te fekk nit koo xam ne mu ngi nekk biir kaso nga di ko tànn naan kii mooy suñu candidat, na ngeen ko parrainé moom.
Te dossier am lijjanteekuwul.
Mais nañu wax quoi, mais koo xam ne li dossier lijjantiwul, yow wóorul na sax ay élection yi kii dina génn. Même bu fekkee sax nee na yoon mën na ko ba mën na ko fax, mën naa tax mu nekk candidat, nga jël ko daal di koy tànn moom. Mais kii ban temps la am pour campagne? Est-ce que dina pré campagne? Est-ce que dina campagne électorale? Mais lan moo tax nga choisir kii? Lii boo amee, c'est parce que da nga nekk di inciter intelligentsia bi nekk bi parti Pastef, parce que Pastef am na ci ay ponkal yoo xam ni war nañu mën a jiite parti bi. Mais nga jël koo xam dafa nekk ci biir kaso nga tànn ko, mais ñooñu bu ñu amee fula, mais dañu war seen bopp.
Mais est-ce que nekkul ne Sonko dafa bëgg a dumooy élection yi?
Gis nga Ablaye, non, en tout cas moo tax c'est ça, moo tax may la ma ne moo tax ma ne Ousmane Sonko bu fekkee dafay def ay jeu, bu fekkee dafay foo, mais nañ ko wax, parce que ñun nous sommes des personnes averties te dañuy xalaat.
Boycotté, boycotté largement. Comme la daloon Abdoulaye Wade 2019. Waaw. Waaw, mun na boycotté. Waay.
Doo ñëw rek imposer yi benn affaire rek ñu toog di ci ànd ak yow. Non, non, waxtu boo posé benn problème la ñuy jéem a xool li nekk ci ginnaaw lan la. Mais Ousmane Sonko soit Bassirou Diomaye Faye bi, mais faw ñu wax lan la. Bu fekkente dafa am benn jeu politique bu mu ci def wala benn cache-cache politique bu ci am, nañu wax.
Démission yi tàmbali na.
Et puis deuxième, Ablaye, mooy que tey jii soit Bassirou Diomaye Faye bii bu ñu deful ndànk, xam kan moo ci nar a profité?
Waay. Waaw.
Déthié Fall. Xam kan moo ci nar a profité?
Waaw, Déthié. Waaw.
Bougane Gueye Dany. Xam kan moo ci nar a profité? Abdourahmane Diouf. Xam kan moo ci nar a profité? Ñoom Babacar Fall ak ñoom Babacar Diop ak ñoom seen. Parce que élection présidentielle, c'est un rendez-vous benn nit ki ak son peuple.
Waaw. Tout à fait, oui.
Te waa Pastef peut-être ñoom bu leen neexee wax nañ Ousmane Sonko mooy seen jëwriñ, fu mu leen rëddal yoon wi ñuy jaar fa la ñuy jaar. Mais y a des gens yoo xam ni gëmuñu projet Ousmane Sonko la ñu gëm. Kon bu fekkente ne yaa ngi leen di jëlal Ousmane Sonko di ko fi teg, da nga fay teg kenn ko xam moo gën Ousmane Sonko. Kon Bassirou Diomaye Faye lan lay pesé wu actuellement ne ci kanamu Déthié Fall? Lan lay pesé wu actuellement ne ci kanam Abdourahmane Diouf? Lan lay pesé wu ci kanamu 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 kanamu? Nañ waxante dëgg. Kon boo deful ndànk bu demul élection, bu deful ndànk bu demee élection présidentielle, yuuxu mën naa jëf fu ñu ko foogee.
Ba ci kanamu Amadou Ba, oui.
Muy Amadou Ba, muy Bassirou Diomaye Faye, du ñu am naada, tous duñ ko am. Ba moytu outsider yi ñoom ñooy génn. Parce que y a des gens, c'est des sympathisants, duñu ay militants, duñu doxee xol, xel la ñuy doxee.
Non, xel la ñu doxee woon.
Dafa am ay ñi doxee ay sympathisants lañu. C'est que ànd ak yow taxul ne yaa leen di doon ñuy jaar de, c'est des gens réfléchis. Te seen carte balaa ñu koy jox dañuy xoolaat.
Waaw.
Tey jii bu ñu demee ba si biir nga tànnal leen diw, dañuy posé diw boobu léegi boo ko tegee tey nga teg diw teg diw, kii lan lay posé ci kanamu kii? Su ko defee nag ñoom ñu jéem réfléchir. Problème bi foofu la.
Politique laaj na lu bëree bëri.
Kon nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel en tout cas daal l'essentiel daal.
Xam naa fu ñuy jeexalee, Seydina, ñu ngi lay jaajëfal nag ndax lu bëri waxoon nga ko fi ci jamono yëf yi taroon lool, waaye tey météo politique ak njuree fi tukkee ci wàllu politique wone na ne am na foo tegoon sa baaram te jur na tey gindeeku bu bëree bëri, ndax booy wax ci politique man mi la xam ci lu yàgg depuis 99 damay bàyyi xel ci say kàddu, ñiy déglu itamit di taataan di rëdd di jël note. Ñu bari tey bi nga waxee ci télé bi woo nañ ma xamle ne Seydina mi la mu waxoon démb daanaka jur na firnde tey.
Xam nga Ablaye, xam nga lan mooy problème bi? C'est-à-dire que xam nga dafa am en matière de journalisme dafa am façon.
Tout à fait.
Gis nga lépp loo gis da ngay doon taalibeem avant nga doon sëriñam. Lépp loo gis da ngay doon taalibeem doon ab sëriñam.
Waaw waaw. Kay.
Te fekkee aussi dafa am solo.
Waaw.
Parce que am na nguur yoo xam bu fekkee da nga cee fekkee, en même temps aussi nga dugg ci politique, jaxasoo ak politiciens yi, xam lan mooy politique, xam lan mooy stratégie politique.
Élection yu bari jaar fi ci sa kanam.
Am na fu stratégie amee rek da ngay xam ne lii fii la jëm si.
Tout à fait.
Moo tax des fois chaque jour bu ma waxee gars yi dina sànni xeer. Gis nga tey jii boo demee ci internet bi, ah, bugguma sax di leen xool. Mais tey jii dina am lu ne dañ la ko yàq. Parce que la nga leen wax arrangé wu leen. Mais ce qui est sûr et certain, man la ma wax man tey jii fii ba keroog muy sotti moom moo am. Fii ba keroog muy sotti moom mooy am. Bu fekkente nag Ousmane Sonko dafa am benn jeu bu mu ñu bëgg a tegal, ñun comprendre ñu ko. Bu fekkee dafa am benn jeu de casse-casse wala benn jeu de yooyu bu mu ñu bëgg a tegal, xamuñu.
Mais l'essentiel ak lu ci mën tam fii rek élection présidentielle dana leer.
Mangoog Seydina Omar Ba jot nga leeral lu bari ci leeru jamono.
Dana leer. Dana leer.
Li ci kanam rawi li gët.
Di réclamer rek ñu bàyyi Pape Sané suñu nattango.
Waa Pape Sané, Yàlla génne ko ci jafe-jafe yu mu ne ngir mu fekk si waat ñu.
Place am du ci kaso bi. Ci la koy procureur ci la koy juge bi di déglu.
Waa, surtout ça, jërëjëf.
Nañ ñaan Yàlla rek ñu Ñu bàyyi ko.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Am na ci solo, am na ci solo.
Parce que def fi wala waxu fi li tax.
Mangoog place am du kaso sax, Pape Sané.
Ñu koy tëj ci kaso bi.
Place am du kaso. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal. Tey moom tàng nga jëpp. Xam naa ne Waaw, am na solo, am na solo, rafet na.
Damay analyser. C'est que xam nga Sénégal des fois Sénégal dañu mën a far.
Waaw.
Sénégalais.
Réew mi Noonu la bindoo.
Sénégal gis nga, Sénégalais bu la bëggee. Sénégalais bu la bëggee, yow amatoo gaaf.
Waaw.
Sénégalais. Sénégalais bu la bëgg, Ablaye.
Amatoo Waaw.
amatoo gaaf. Yow pour yow lépp loo def baax na. Yow yonenti nga. Lu neex defal. Waaye Seydina Omar nekku ci genre boobu. Seydina Omar ak loolu ndek taxaw taxaw taxaw, boo defoo lu dul yoon ñu la leen defoo lu dul yoon.
Foo mun ta fee.
Nekkal président de la République wala nga nekk koo mënti doon, boo taxawee dañ naan la defoo lu dul yoon, mu neex la dañ la koy wax, mu naqar dañ la koy wax.
Kay.
C'est intéressant.
Dëggay mujj nag. Jërëjëf Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal. Tey moom doon nga buur ba yor yor weesu. Ñu ngi koy jaajëfal jaamu séeréer bi, jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, jaajëfal Bijou Thiam Daaf mi ñi teewlu di wettali ko xibaar yi. Bu nes gisee incha Allah daañu wettali ko kàddoom ci baatu askan wi ci douceur matinale bu nes gisee lay doon.